Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel ci alazhartouba.com, fépp fu ngeen mën a nekk ci biir réewum Sénégal, moo xam bitim réew, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar, di rafetlu ànd ngeen di ànd ak ñun. Waaye mbokk yi nag, tey jii ñuy feeñalati mbégte mi nga xamante ne bii am nañ ko ci ànd gi ñuy ànd ak yéen, waaye ci liggéey bi nga xamante ne bii ci la ñu fas yéene tàbbi tey ji ak yéen. Ci kaw loolu nag, ñu leen di xamal ne ñoo ngi leen di nuyoo kon kër Cheikh Mouhamadou Mamoun Mbacké moom Serigne Touba Cheikh Abdou Lahad mi nga xamante ne bii moo nekkoon ñetteelu xalif général des mourides, di kenn ci njabootu Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba. Waaye nag xam ngeen ne am na jataay boo xam ne nii dañu ko jagleel topp jaar-jaar yi mag ñu baax ñi, rawatina jëmm yu sell yi nga xamante ne bii war na saa su nekk ñu di leen fàttaliku, ndax kenn ku nekk bëgg na leen roy, te ñi ëpp ci ñi nga xamante ne bii dañ leen di roy mën nañoo bañ a xam sax dëgg-dëgg fan la ñuy teg seen tànk ngir mën a làq ngërëmul jëmm yu sell yooyu. Tey jii nag ñu fas yéene ànd ak yéen ci kilifa goo xamante ne bii liggéeyal na Serigne Touba, liggéeyal na lislaam, liggéeyal na yoonu murit, liggéey boo xamante ne bii yaakaar naa ñëpp teg nañ ci ay gët, mu di Serigne Touba Cheikh Abdou Lahad. Topp tànkam yooyu nag tax nañu ñëw fenn ci ay ëttam, genn kër ci ay këram, ngir fas yéene waxtaane jëmm ju sell jooju. Gannaaw bi ñu ko ñaanee ki nga xamante ni moom la ñu fekk itam ba mu nangul ñu ko, mu di Cheikh Mamadou Mamoun Mbacké. Waaye ci kaw loolu nag ñu fas yéene ci ànd ak koo xam ne nii dootuñ leen ko présenté, ndax miin ngeen ay waxtaanam ci média bi, waaye tamit waxtaanam ci Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba, mu di Serigne Gana Messere Muxtaar. Ci kaw loolu nag ñu fekk fi itam ay mbokki taalibe ñu bàyyi ko ci ay gox yu wuute, ñëw fas yéene ànd ak sëriñ bi jataay bi. Waaye xam ngeen ne itam ñu nekk ci bis bi nga xamante ne bi moom la ñu dëkkmal, di bis bi ñu jagleel Serigne Touba Cheikh Abdou Lahad. Ba tax na fenn fu nekk rek mën nañu wax ne am nañu fa bawoo nekk ci liggéey bi. Waaye nag xëy na am na ñoo xam ne ñoom jot nañoo teew fii ci jataay bi fi ñuy defee waxtaan yi, ku ci mel ne Serigne Moustapha Gueye ak ki nga xamante ne bi moo di Serigne Abdoulaye Gueye, waaye ki nga xamante ne bi moo di Serigne Amdi Mbuub, waaye ki nga xamante ne bi moo di Serigne Mbaye Badiane, waaye Serigne Khadim Gueye mi nga xamante ne bi kenn ku nekk miin na digganteem ak Serigne bi. Gannaaw loolu nag mbokk yi, laataa ñuy dugg ci waxtaan yi, du ñu def rek lu dul bàyyi Serigne Gana moom mi nga xamante ne bi jot na ndigal ci Serigne bi ngir seq ak ñun ay laaj ak tontu, lépp rek jëmale ci jëmm ju sell ji nga xamante ne bi moom la ñuy fàttaliku tey jii, waaye jëmm ju sell ji nga xamante ne bi ni ñu ko waxee woon léegi royukaay la ci liggéeyal Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba. Kon sëñ Gana, ñu bàyyi la nga nuyu mbokk yi, ñu soog a dugg nag ci poñ yi nga xam ne tey jii war nañu ko waxtaane.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala ashrafil mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Ñoo ngi leen di nuyu ci jataay bi nga xam ne ñu ngi koy amale fii ci kër Cheikh Mouhamadul Mamoun ibnu Cheikh Abdoul Ahad, ci këram gi nekk fii ci Touba Madiana, ci bis bi nga xam ne ñu ngi koy waajal fàttali ko way juróom wu sell Cheikh Abdoul Ahad Mbacké. Di siyaarem Sëriñ Moor Joxaane mi nga xam ne moom la ñu feggool ak sëñ Maam Thierno mi mu àndal ak mboolem mbokk yi nga xam ne ñooy topp jataay yi ci Al Azhar Touba Média ak fu ñu mën a nekk. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen gërëm, ak kilifa yu baax yi nga xam ne ñoom lañ seqal jataay bi. Ni nga ko waxee léegi, Cheikh Mamadou Moustapha Guèye moom it di kenn ci sëñ bi, di jàngalekatu alxuraan, di wëllëre, di xarit, ak sëñ Abdoulahi moomu di rakkam. Waaye sëñ Xaadim Guèye Nooru Daare ni nga xam ne moo yore taxawaay bi ak yëpp, moom it digganteem ak sëñ Mamoun, digganteem ay way juróom ak Cheikh Abdoul Ahad di lu yàgg. Sëñ Amdi Mbuub moom it kenn ku ne xam digganteem ak sëñ Modou Mamoun, ci bu yàgg la tàmbalee bi sëñ bi nekk Daarul Xuddus ba bi mu nekkee fii, mook sëñ Bay Badiane moomu nga xam ne ñoom it benn lañ, foo gis sëñ bi gis leen fa, foo leen gisit gis leen, ñu nekk ci ron sëñ bi, bokk ci ñi nga xam ne seen yitte yëpp ak seen bëgg-bëgg yëpp mooy lépp loo xam ne ndigalu sëñ bi la ñu taxawu ca nekk ca. Loolu kon ñoom lañ seqal jotaay bi ci teewaayu kilifa gu baax gi nag, gu tedd gii di Cheikh Mahamadul Mamoun mi nga xam ne mooy borom ëtt bi, bokk ci leeri Cheikh Abdoul Ahad Mbacké. Kon jërëjëf.
Jërëjëf Serigne Gana Messere, ñu koy sant bu baax ci nuyoo ak ubbi googu nga xamante ne bi ubbi na ko waxtaan wi ñu fas yéene seq ak moom fii ci kër Cheikh Modou Mamoun Mbacké moom Serigne Touba Cheikh Abdou Lahad. Jërëjëf sëñ Gana, ni ñu ko waxee woon léegi ci ndorteel yi, jëmm la ju sell joo xamante ne bi liggéeyal na Serigne Touba liggéey bu am solo, mu di Serigne Abdou Lahad Mbacké mi nga xam ne moo nekkoon ñetteelu xalifaam. Waaye tey ji nag xam nga ne ñi ngi dëkkmal bis boo xam ne nii moom la ñu ko jagleel, di ko jàpp at mu jot ci 23 fan yi ci weeru korite wi.
Fàttaliku waaju baax nag bokk na ci fàttali ay jikkoom, fàttali itam lu bëree bëri ci moom, ngir ñi nga xamante ne bi dañu koy roy, bëgg a sàkku ngërëmam, mën a xam fu ñuy teg seen tànk. Waaye laataa ñu ñëw dëgg-dëgg sax ci wàllu jikko yeeg jaar-jaar yeeg yu mel noonu, ñu bëggoon rek nga dikkal ñu ci Serigne Touba Cheikh Abdou Lahad ak feeñam, digganteem ak Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba, mu di feeñuk jamonoom.
Jërëjëf sëñ Mor, ni nga ko waxee léegi, ku baax kooku ñuy fàttaliku Cheikh Abdou Lahad, nga xam ne am na mag ñu baax ñuy wax ne sëñ Modou Moustapha mooy taawu wut, taawu wut, Cheikh Abdou Lahad mooy taawu am. Sëñ Modou Moustapha bi muy feeñ moo tolloog sëñ bi di waajal lim nekk. Cheikh Abdou Lahad bi muy feeñ fekk na sëñ bi dem ci géej gi, ba dem gànnaar, ba dem Ceyeen, ba ñëw Njaaréem. Moo tax ñuy wax ne mooy kon taawub am. At mi mu feeñee it day mel ni ren jii ak at mi mu feeñee téeméereelu, mooy téeméeri at yi nga xam ne mooy kon centenaire bi, yaakaar naa nga xam ne Balsasin la feeñoon. Loolu am na ko wax ne ko zaharta fi buqaatil marju Balsasin aqamta fiha li sab'in lasta muftaxida. Ca Balsasin nga feeñe, ca pàkk bu yaakaaru boobee te mooy Njaareem. Di koo xam ne it bokk na ci tawféexam ak i ngëneelam, bi mu feeñee 1914, Serigne Touba waxoon na ci yu bari, ndax Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana nee na Serigne bi waxoon na leen ñu jàng fusti bi sarfil xasanaat ca buntu néeg soxna Mariama Jaxate. Waaye daale woon na ci yoo xam ne it Cheikh Mouhamadou Lamine Baara mi moom Cheikhul Khadim fekkee gum fekkee woon loola moo taxoon mu tuddee woon ko Cheikh Abdou Lahad Baara mi, ndax wax na ne fekkee woon na bisub tuddoo te sëriñ bi digle woon na ca bis boobee wax ne képp ku man turu gan gii fi teew rek, ku ko man rek suñ borom jéggal la, nga xam ne muy Abdul Ahad ji. Loola it kon ay tawféex ak i ngëneel moom la ëndaale bi muy feeñ jamono. Waaye mel na ni sëñ bi daana junj mag ñi ci bi muy feeñ, ci leen xamal ne bokk na ci ñi nga xam ne suñ borom da ko koo diggoon ci géej gi, ci góor yàlla yi war a feeñ. Ba mel na ni bi sëñ Abdou Lahad di feeñ, sëñ baa ngi leen di wax ne gan gii di ñëw nag sama borom diggoon na ma ko ngir ma waajal ko. Kon day mel ni njaareem googu la feeñee jamono, di pàkk bi nga xam ne bañ fa yóbbu sëñ bi it Ceyeen lañ ko jëlee woon. Lan lañ ci jublu woon mooy xam ne xam nga Ceyeen dafa nekkoon dëkk bu manqué am ndox, bu tàng. Tubaab yi jublu ne buñ ko fa yóbboo ñu bari danañ yokkat, te it dem fa yombutoon, ndax nii ñuy wutee passeport ak yooyu day mel ni tubaab yi faaw nga am autorisation, te juróom benn nit lañ mayoon sëñ Tuubaa mu di ko gis par bés. Loola bañ fa nekkee, xam ngeen ne manqué ndox ga diir bu néew rek biir kees yi sëñ Tuubaa yi foo gas ak siyaan lay doon. Waaye mag ñit faale wuñ woon sori gànnaar gaag lu nekk ci yéen gaag lu mën a doon. Yàggoon na ci sax am na jenn kon wax jaraaf maqit ku soxor la woon, koo xam ne daana sonal mag ñi, ba am na benn naar bu ci doon wax ne yaa rabbana yaa dal bilaadi wal muhit xul baynana wa bayna abdikal maxit, ngir ay tartal wax ne bu leen kenn sarax. Bañ fa jaaxlee na di ko fa jëlee di ko indi njaareem, ca la leen sëñ bi waxee ne nag kon yéen a ngi door a daj dara, ndax raamu masiri ila jurbel la daal la sasin la waayenu sirra ma fi sayri ma raamu. Yéen a ngi may jëmee njaareem, sàkku sama jëm fa. Boo leen xamoon liy xew nag doo leen ko def, ndax fa sayru mawtul, maanaam dox gi may dox di dem du lenn ci yéen lu mooy ak dee ak lor. Waaye man nag ikraamul wa ibxaa lay doon ci man, maanaam tedd nga lay doon ci man akuk des. Kon bu ñëwee njaareem la sasin bal sasin Sëñ Abdou Lahad feeñ jamono, kon day mel ne loolu bokk na ca biir may suñu borom yooyu nga xam ne doon na ko dige. Loola kon la nekkee woon njaareem. Ginnaaw ba la fa jógee ñëw Touba ci nijaayam ngir alxuraan. Noonu la waxee nag su mal taqalta lu tuubal is na mumtasila taalluman taxta xaalin xaalahum tadexa. Wax at mi mokkal alxuraan, at mi ko bind, te loolu lépp dëppoo ba tey, ndax xafista fii damsasin kama nasaxta lahu fii hamsasin wifqa ma waxata man samaha. Ci atum damsasin di 1344, nee na ko ci nga mokkal alxuraan, waaye bind ko ci am sasin muy atum 1445. Xam ngeen ne kaamil beeg wàccuk sëñ bee tolloo, nga xam ne te sëñ bi diggoon na leen bis boo leen ma indee seen kaamil danaa leen bégale dëkk Touba. Booba xam nga dëkk Touba gi mën naa am ñoom moom dana xam lu ci sëñ bi jublu, waaye ñu bari jàppoon nañ sëñ bi ñëw Touba tuxu si fi, fekk nag dégg kon moom la dëppoon. Waaye nag ba mu noppee ca loola it, taxawaay ba mu wér mooy continuer ci liggéey ci kanam ay kilifaam, sañ ci ay dëkk bokkul ak melo yam meloon. Moom it wax ko na ko dëkk yim sanc bu wi te kabbu bi isnil xut bi samsajikum binaa udaari salaamin jaxsasin saluha mbaraanukum waxsasin asasta murtadiya amal mbajaanu bi afsasin naalatil minaha.
Amarta hadil xura wallahu qad shahida ibadatan xidmatan busra liman kadaha. Sanc nga Kabbu 1936, sanc Daaru Salaam ci Jësasin 1943, sanc Mbaraan ci 1950. Ne ko nag léeg dëkk yi nga sanc yépp nag, lan moo tax nga sanc ko? Mooy ibadatan xidmatan, jaamu Yàlla képp ak liggéeyal Serigne Touba moo taxoon nga def. Kon bahallaahu bahal ilaahu bikal ulya wa tawaqaha lima atahda li laa tamin xutbaraha. Nga xam ne loolu tax na ba waxuma nit ñi di la puukarewoo, waaye Yàlla ci boppam moo lay puukarewoo, yow Cheikh Abdou Lahad. Kon loolu mën nañ cee kii ba.
Jërëjëf sëñ Gana ci leeral yu am solo yooyu. Loolu day firndeel rek ne kon sang bu tedd bi nga xamante ni moom la ñuy waxtaane, dikkam ci Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba nekk na lu ràññiku, waaye tamit bokk na ci li nga xamante ne bii lu ku tedd ki bëggoon la, ndax dégg nga li nga xamante ni moom nga ci wax lépp ne ku tedd ki waxoon na ko ci ak feeñam, mu nekk lu am solo. Waaye tamit gannaaw bi mu feeñee nag ba jaar foofu nga wax yépp, mu di ci njàngum alxuraan ak mokkal geek yeneen ak yeneen, waaye nag gisoon nañ ci moom ak bëggam Serigne Touba ak liggéey bu fes boo xamante ne bii liggéeyal na ko Serigne Touba, waaye tamit tàggat gu mu tàggat taalibe yi, suuxat leen ci ak gëm Serigne Touba, doyloo ko, waaye yem ci moom te bañ koo booleeg dara. Sëñ Gana, bëgg nañ nga ñëw ci fànn googu.
Waaw, kon loolu it ni mu mel, nga xam ne loolu lépp ci jikko yu rafet la. Dafa am ku ko wax ne ko fatan shujaaun sarifun laysa himmatuhu ila lasi rabbu yurdi fa huwa aasimuhu. Nee na jàmbaara ngi ni, ku màgg a ngi ni, amul jenn yitte Cheikh Abdou Lahad, nee na lu dul lu Yàlla gërëm. Daan na fil ilmi baxru naam am waajihu xikamun bihi dara durru wala yaaxuutu faahimahu. Nee na bu dee ci xam-xam géej la ci, xikam mooy ay duusam noonu mooy xam te loolu ku miin waxi Sëñ Abdou Lahad xam ne waxi xikam la daan wax. Nee na ni duus di amee ay, ni géej di amee ay duus, ay wagg yoo xam ne day fudd, nee na xam-xamu Sëñ Abdou Lahad xikam ba noonu la meloon, nga xam ne ci bari xam-xam. Mu ne mooy koo xam ne it nadbun jalilun shakurun aabidun yaqizun salimu sadrin sabuuxun laa yusaaximuhu. Nee na ab sang bu màgg a ngi noonu, ab santkatu Yàlla, jaamukatu Yàlla, ku yeewoo ngi noonu, ku ñëw borom dënn bu yaatu, nee na ku jiitoo ngi noonu, koo xam ne kenn du ko jot, maanaam xët-xët loo wut ca fa mu nekk. Daan na jikkoom nag mooy xubbul ilaahi wa ikraamu xalaa'iqihi xilmun wa sabrun wa ixlaasun lawazimuhu. Nee na bëgg Yàlla ak bëgg ñooñ Yàlla ñi, nee na ak lewet ak mën a muñ ak sellal, nee na loolu mooy mbiram. Waaye nuurun li ahli huda, naarun li ahli rada, fulkun li saalika sublil fawsi salimahu. Nee na mooy leeru way jub yëpp, lamp bi leen di niital, nee na mooy Cheikh Abdou Lahad. Waaye nee na mooy sawaraw nag ku téppeer lu jaar ca weneen yoon. Nee na mooy géeju, mooy gaalu git aju ku sóobu ci yoonu texe. Nee na Sëñ Abdou Lahad mooy ka lay womat ba nga jëm fa nga bëgg a jëm. Mu ne mooy koo xam ne it moom Cheikh Abdou Lahad am na ko ko wax ne ko yaa xayra man warithal xadimu wilayatan wa dirayatan wa shajaatan yaa aylamu man xaasakum bi siwa xadimil Mustafa faqad iftara ithman mubinan faalamu. Nee na ko yaa donnu Sëriñ Tuubaa ci wilaaya, doon na ko ci xam-xam, doon na ko ci njàmbaar. Daan na ko ku la natt ci kenn ku dul Sëriñ Tuubaa rek nar na nar wu leer nañ wu rëy rëy rëy, maanaam kenn du la natt ci fenn. Am na keneen ku ko wax ne ko yow Cheikh Abdou Lahad kat fa ka annama bambal xadimu xaqiqatan, yaa mel ni Sëriñ Tuubaa moo dellusiwaat jamono dëgg dëgg nag, ismuhu Abdul Ahad, soppi ko nag Sëriñ Tuubaa ja tudd nag Cheikh Abdou Lahad. Fa ka annama bambal xadimu xaqiqatan haala saqsan wa ismuhu Abdul Ahad. Loola yi doy na ci seere boo xam ne ki ko def mooy Cheikh Abdou Aziz Sy da baax, ndax ñoo jamonoonte loon kii di doomi El Hadji Malick di xalifaam, moom mu nekkoon xalifaam Serigne Touba. Da koo wax ne ko abghayta ba'daka maddaxan aylamal ulama yaa ajwada naasi turan mufradal alami. Dana ko gàccee nga laa ma yow Cheikh Abdou Lahad, boroom xam-xam yëpp yaa leen raw, bàyyi nga sa ginnaaw aw tagg, yaa gën a tab ñëpp, tabe ñëpp, yaay kenn ku ñëpp xam. Daan na ko kam min faqirin kaibin xalla saatakum wa aba yaskurukum kam kam wa kam wa kami. Daan na ko nag bari waa nañu way ñàkk yoo xam ne bu ñëwee sa ëtt ba duyal nga leen bañ fees, bu delloo waatee day sant rek. Nee na aka bari aka bari mooy kam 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 kam. Daan na ko sa yettumu kullama xat kaana munhadima min ba'di walidikum yaa safiya chiyami. Na ko Mbakke lépp lu mabboon sa ginnaaw bàyyi tabax nga ko, yaa defal askan wi ba mu baax. Am koo xam ne mbokk la ci moom it, daan na ko kon muy sëñ Abdoulahi Jaxate nga xam ne moom ñoo bokk sëñ Hamsatu. Yaa ni'matallahi fil afaqi jumlatiha yaa man ka fi'laka li insaani ma fa'ila. Yaay xéewalu Yàlla ci gox yëpp Cheikh Abdou Lahad, yaay koo xam ne sa jëfit amul kenn ku ko jëf ci kaw suuf. Kon loola seere la ci ay jikkoom ak meloom. Digganteem ak Serigne Touba it moom moo ca waxal boppam lu tax Ñu man koo xam, ndax dañuy wax ne da ngay dégg ñu naan Sëñ Abdou Lahad ku bëgg Sëñ Tuubaa la, ku jeex Sëñ Tuubaa la, waaye moo koy waxal boppam. Fonk gi Sëñ Tuubaa, genn kilifa goo xam ne Sëñ Tuubaa moo jur way juram, nee na ma damaa ñëw fi moom ne ko damaa bëgg nga waxtaanal ma ci Sëñ Tuubaa. Mu ne ma kooku nag dama ko dul waxtaanee mag, waxuma la gone. Dama ko waxtaanee mag sax, waxuma la gone. Kon wane na fa mu ko teg ngir ak bëgg Sëñ Tuubaam ak fonk Sëñ Tuubaam. Fan yële am na wenn bayit yu ma amoon dem ci genn kilifa di ko won, ne ko bayit, wax ko bayit bi. Mu ne ma foo ko jëlee? Ma ne ko bayit bi dama ko dégg nii rek. Mu ne ma bayit bi de genn góor gu jógee woon jogo ca laa ko jëlee woon, ñëw andil ko Sëñ Abdou Lahad. Daal na ma keroog bi ma ko joxee, sëñ Moodu Maamun Ñang la woolu, mu di ko jàngal bayit yi. Waaye neen daa tekki lonet ya, muy wax muy rijjulu. Mu ne ma bokk bayit bi bokk na ci fañ ko def ca dëgg-dëgg ba bi ñuy denc Sëñ Abdou Lahad. Nee na boole waale nañ ko moom. Nee na bokk na ci yéen ko fag moom wax, moom kilifa googu moom wax loolu te Sëñ Abdou Lahad way jur la ci moom. Waaye loolu la ngay xamee ne ak bëgg Sëñ Tuubaam doy na ca na mu ko waxalee boppam. Sëñ Abdou Lahad fi ne buy wax ci Sëñ Tuubaa da ngay jàpp ne maanaam comme day mel ni nit ni Sëñ Tuubaa di bindee di wax ci Yàlla wala muy wax ci yonent bi, noonu lay mel, ngir bëgg gi mu bëgg Sëriñ Tuubaa ko waral. Gis nga li muy wax, mu ne wuddi wa shawqi wal mahabbatu kullaha wajjahtuha lakka yaa imaamu, yaa imaaman yukramu. Sama bëgg, sama cofeel, saak sopp, lépp jëmale naa ko ci yow Sëriñ Tuubaa. Lakka yaa imaami xidmati wa mahabbati maa dumtu xayyan anta su'lil azam. Yaay sama njiit, yaay sama kilifa, yaa moom sama liggéey, yaa moom sama bëgg. Feeg maa ngi dund, yaay sama càkkutéef gi gën a rëy ci àdduna, yow Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa, waaw, gis nga ni mu koy am. Daal na ko karim ni daarayni takriman bihi yaxsha janaabi kulla man yataazam. Daal na ko teral ma nag ci àdduna ak àllaxira teraanga joo xam ne dana ragalloo képp ko sama wàll, képp koo xam day rëy rëylu. Daal na ko sabit fuaadi fiika wam xum xaayibi maxwan bila atharin yura aw yu'lam. Na nga far ci sama biir xol lépp loo xam ne ay ayib la ci nuru bëgg lu dul yow, far goo xam ne day mel ni musu faa am te kenn du ko xam. Na set wicc rek, naa la bëgg yow rek. Waaye gis nga buy waxaat ak Sëñ Tuubaa yi naan ko risqi ij'alhu wasilatan ridaakum yaa man bi fadlika sayyidi laa andam. Sama wërsëg yépp na nga ko def muy loo xam ne damay may sa ngërëm, yow Sëñ Tuubaa. Sama wërsëg yépp defal ma ko ma siblaat muy lu lay may, muy lu may may sa ngërëm. Daal dina ko wax, daal di koy waxit ne ko tasfu mahabbatu kalkali lakka sarmada insha aman bi kitaabihi natarannamu. Nee na ko sama xol jamono bu nekk day set wicc ci di la bëgg, nu ma ko boolee kenn neem soob na Yàlla moom nga xam ne mooy borom alxuraan. Daal dina ko it gis nga doyloo gi Sëñ Tuubaa, kanzi widaaduk waltu baarik fi lasi xat xuttahu lii min ayaamin taxsam. Man dencu may koppar for aw may ndàmb, la ma denc dafa ma soxlaa jot ko mooy bëgg la yow Sëñ Tuubaa. Sëñ Blaat nee na sama ndàmb yépp mooy bëgg la yow Sëriñ Tuubaa. Azzi huna wa hunaka kawni abdakum wa qadimakum bi mahabbatin la tuktabu. Xoolal loolu jooju wax ni mu rëy, te jamono yi léegi ji ko wax dara ñu ne nangam. Xool Sëñ Blaat fi mu toll, di doomi Sëñ Tuubaa, di xalifa Sëñ Tuubaa. Daan na sama tedd nga, tedd nga, sama tedd nga yépp tey jii ñu nekk ak ëllëg gi nekk, li ma ko may doon gi ma doon sab jaam Sëñ Tuubaa, yow doon sab jaam ba noppi di la liggéeyal, bëgg la bëgg gu nëbbuwut nag ba faw. Kon nee na amuma fenn tedd nga lenn lu may bëgg la yow Sëñ Tuubaa. Kon nag kawin bi fadlika kaw na kulli saafiya min kulli ma lam tastafi yaa mun'am. Na nga ma defal loo xam ne day sellal sama lépp, yow mi nga xam ne yaay aji xéewale kon ci. Waaye loola la muy wone it mooy bëgg gi mu ko bëgg la mu ko may. Gis nga ko fawsi bi xubbika jaadali bi matalibi sirran wa jahran min ka yaa mutaxaddam. Fee dane ko woon samay ndam, samay denc, samay bëgg-bëgg lépp mooy yow. Fii nag mu ne ko sama texe gépp mooy la ma bëggoon ci àdduna ak alaaxira am naa ko, dikkee na ma naa ko sàkkoo ci lu nëbboo ci lu feeñ, ci nan laa ko amee bu xubbika. Bëgg gi ma la bëgg tax na lu ma bëgg ci àdduna am naa ko, la may bëgg fa ma jëm ëllëg it am naa ko, te bëgg la rek moo ko waral. Kon loolu it moom lam ca waxal boppam doy na ca, te yemu ca. Am na geneen xasida goo xam ne it loola la ca wax ci digganteem ak bëgg gi mu bëgg Sëriñ Tuubaa, mooy a'taytukal yawma bil inqitaa kulliyati yaa xaadimal mutaa adxaltu fi jaybika yaa mawlaaya kulliyati faltak fi nii balaaya. Mooy dane ko jël naa sama lépp bis ni ki tey te duutu dog mukk, jébbal la ko yow Sëriñ Tuubaa. A'taytukal yawma bil inqitaa, jox naa la bis ni ki tey te duutu dog, kulliyati sama lépp yaa xaadimal mutaa, yow miy liggéey Rasulullah. Adxaltu fi jaybika yaa mawlaaya kulliyati faltak fi nii balaaya, dugal naa saa lépp ci biir sa jiba, sa jiba.
Sa jiba. Kon Sëñ Tuubaa dana adxaltu nafsi wa ahli fi jaybi afdalil wara, sama bopp ak sa njaboot ci poosu Rasulaay. Sëñ Abdou Lahad na ko may sama jëmm ak sama ñoñ ci sa poos yow Sëriñ Tuubaa. Fal tax mi xal bi anil tifaati ila siwaaka anil afaati, te nag ma kase sama xol bi ba du gestu di bëgg kenn ku dul yow, naa la bëgg rek, naa la bëgg yow rek. Wal tax mi man tax yi an athaaril kalaam fi xayri ma tarda wa kun liyal imam, sama làmmiñ ñi nag ma ko takkal ba du wax lu dul lu la gërëmloo ak lu la neex, waaye bu mu wax leen lu jëm ci yow. Wasun jawaarihi anil xabaa'ihi wa habliyal ismata min fadail, samay cërit na nga ko tënk ba lu muy jëf sa ngërëm lay doon. Sama xol bu mu jëm ci ku dul yow, sama làmmiñ bu mu wax lu dul yow, samay cër bu mu jëm ci kenn ku dul yow. Kon loolu doy na ci rek. Waaye gisal la gën a yéeme, ndeke liggéeyal Sëñ Tuubaa rek mooy njariñ. Sëñ Blaata ko wax, dafa wax ne yow Sëriñ Tuubaa, wa dummani ila alladina xadamu janaabakal ulya yaa muqaddam, boole ma ma bokk ci ñi lay liggéeyal yow Sëriñ Tuubaa. Kon boole ma ma bokk ci ñi lay liggéeyal. Wa qassani bi xidmatin laka bila tasannu'an wala ana il musjala, te nga jagleel ma liggéey boo xam ne nag bu ma la ko defee lay man dong nga koy def, te loolu gis nañ ko mu defal ko Sëriñ Tuubaa te kenn defalu ko. Kon wala yëpp maa fi ko yarxabu jami ama thili min kaw julli bil ñëw, nag ma defal loo xam ne sama kem yëpp koy sàkku fi si yow, waaye mën naa ko am man Sëriñ Abdou Lahad. Kon loolu wane na fi mu teg Sëriñ Tuubaa ak ni mu bëggee Sëriñ Tuubaa Sëriñ Mora.
Jërëjëf sëñ Gana, ñuy sant bu baax a baax ci leeral yu am solo yooyu niñ ko waxee woon léegi rek ci ndorteli, muy jëmm ju sell joo xamante ne bi liggéeyal na Serigne Touba liggéey boo xamante ne bi ràññiku na lool, waaye ak bëggam Serigne Touba kennal gum ko kennaloon bañoon koo yemaleeg dara feeñ na ci li nga xamante ne bi moo di mbindam mi nga xamante ne bi doon nga ñu ko faram-fàcceel léegi, di ñu ci xamal lu bëree bëri. Mu nekk lu am solo loo xamante ne bi kon yaakaar naa képp kuy bàyyi xel jataay bi, su fekkee am na lu la leeroon ci aw doxalinam wala am na loo lu umpoon ci aw doxalinam moom sang bu tedd boobu, yaakaar naa di nga ci gindikuwaat bu baax a baax. Waaye nag danañ ñëw léegi ci beneen poñ, ndax jëmm ji nga xamante tamit moom la ñu fekk mu nangul ñu lii, ndax itam loo xam ne lu ñu sàkku la ci moom rek mu nangul ñu ko, loolu danañ ko ci sant bu baax a baax. Waaye faaw itam ñu ñëw ci moom ci kanam tuuti. Waaye sëñ Gana, lenn ci liggéey yi nga xamante ne bi Sëriñ Abdou Lahad def na ko ci dëkk bu sell bi di Touba rek, bu ñu sañoon nga dikkal ñu ci tuuti nag ñu soog a demaat ci beneen poñ. Waaye tamit loolu day firndeel rek bëggum bëggoon Sëriñ Touba, waaye li mu bind tamit wax ko dafa nekk loo xamante ne bi daf koo jëf digganteem ak taalibe yi, jëf ko itam digganteem ak njabootu Serigne Touba, waaye jëf ko itam ci dëkk bu sell bi.
Jërëjëf, comme noonu ñu waxee woon ci lim bind, bu ñuy nettali lim jëfit ña sësoon ca moom te bind ko am na ci loo xam ne mën na ko, ndax ginnaaw dañoo toll ci jamonoy gëstu, ki toog di jàng li nga koy wax mu tege ci am mbind mu wóor da ciy am solo. Am na ñoo xam ne loo leen wax ci nit lu mu baax baax, bu amul cëslaay rek duñ ko nangu. Loolu tax ñu sukkandikoo ci lii ñuy wax. Lii ñuy waxaat it yaakaar naa sëñ Modou Mamoun Niang xaj na ko miin Sëñ Blaat, da nga ko miin ndax nekkoon na secrétaire am. Kon xaj na bare na loo xam ne bu ko bindee am lu mu ci résumé tuuti ci lenn ci jëfi Sëñ Blaat, loolu dana ca mën a doy ak leneen la nga xam ne xajut, ndax ay jëfam xajul ci kayit. Dafa wax ne Abdul Ahad Mbakke cheikhi qudwati sanadi bal walidi qad xabaana shuhrata wa xula huwa shujaahu wal miqraau xaalidina ila siwa siraatal mustaqimi bala. Nee na Cheikh Abdul Ahad Mbakke mooy suñu royteef, mooy suñu sang, nee na mooy suñu way jur, nee na mooy jàmbaar ja, mooy ku jiitu ka nga xam ne moom mën nañu teg siraatal mustaqim. Daana bu ma la ko doon misaal ci njàmbaar nag, kan la war a doon ci saxaaba yi rasulullahi? Daanaka Xaalid Ibnu Walidin fi sajaati aw ka ibna ammi rasulullahi xul masala. Nee na Sëñ Abdou Lahad daal njàmbaar gi bu ma la ko doon misaal, Xaalid Ibnu Walid laa lay wax. Te Xaalid Ibnu Walid ku ko bëgg a xam, jàngal, demal nga jàngi siira, xool xaswatu Uhud ba mu duggagul ci lislaam, lan moo indi loon coono jullit ñi. Xaalid ibnul Walid bi mu duggee ci lislaam, yonente bi sayfullah al maslul la ko tudde, jeesi yàlla ji nga xam ne koo daas. Mu ne wala kabna ammi rasulillahi xul masala, wala mu mel ni doomi bàyyi tax rasulullahi ba, te mooy Sayduna Ali. Mu ne mooy koo xam ne it ay jëfam xamaa madina Tuuba saadaha sharafa wa amana al ahna wal jiraana wa nuzala. Nee na li mu njëkk a def mooy dafa aar dëkk bii di Touba moom Cheikh Abdou Lahad, dolli ko ab taar ak tedd nga, wutal ko sécurité boo xam ne aar na njaboot gi ak ñi fi dëkk ak ñi fiy ñëw. Te loola boo xoolee gis poste yi fi nekkoon ci gendarmerie ak loolu, kon moo tax mu jublu ca loolu. Mu ne wa taxaral ard wal aswaaqi min najasin wa min xaraamin wa min lahwin mustamala. Nee na marché yi dëkk bi it moo ko laabal ci lépp loo xam ne sobe la ak lu xaraam ak lépp lum làmboo ci fo. Moo tax kenn du fi jaay cigarette, moo tax kenn du fi tux, moo tax kenn du fi def nangam yooyu muy wax ca sàngara yi. Gisut benn bitig boo xam ne dañ ko ubbi di ca jaay yooyu. Nee na la laabal marché yooyu ba kenn du ko fa jaay, nee na Cheikh Abdou Lahad. Waaye walil xadimi bana qasran wa maktabatan fiha wa jaamiatan dafa bin ibnu ajala. Nee na tabaxal na Serigne Touba kër, kër Serigne Abdou Lahad ngi, kër Serigne Touba ngi résidence Cheikh Amadou Bamba. Tabaxal na ko bibliothèque Nee na waaye nag defal na ko université. Kon wutal na ko kër, wutal ko jàngu, wutal ko it béréb bu ñuy denc téere. Mu ne wa ba'da an zaada taamiran wa tawsiatin lil masjidi rahbi fiha ba'da an kamula. Nee na ginnaaw ba it mu yokk jumaa ji, yaatal ko ginnaaw ba mu matee ta rafet. Xat saada zuxrafatan zaadatu rawnaqatan wa rawatan wa jamalan qalla ma xasala. Dolli na ko taar, dolli ko rafet. Daan na néew na nga gis lu mel noonu fu mu am. Ndax ca la yem, mu ne wa fajjalal ard abaaran muwazzaatan alal madaili min kelal ila kayala. Nee na yemu ca, mu xëcc nag tiwoo yi, ndox mi, forage yi. Nee na yemu ca courant bi, yemu ca téléphone yi, madda xatt anabilal miyah ila kulil amakil amat kallaha belala. Fenn fu ci nekk nee na mu def ko fa. Te jëfi Sëñ Abdou Lahad nee na yii sëñ Modou Mamoun Niang lim, nee na yemu ca, waaye nee na da caa boole nag dolli nag titre foncier Touba it. Sëñ Abdou Lahad moo ko dolliwaat. Nee na yemu ca it def ca ay fajuwaay. Nee na yemu ca it wutal ko ay yoon. Nee na nekkal fa boppam nag, sagal ko, taaral ko. Te loolu mel na ni tey booy wër fii ci biir dëkk bi rek gis jëfi Sëñ Abdou Lahad. Li ma genn kilifa doon wax na ma, Sëñ Abdou Lahad de li mu def, ku fi ñëw da ngay rafetal baa nga yeesal, waaye lu ñu war a defal Sëñ Tuubaa defal na ko. Waaw, te loolu mën nga ko xam fii ne bu fekkee da ngay wax te Yàlla tax rek, xoola kër Sëriñ Tuubaa gu noppi gun mën a dëkke di fa dalali gan, ku ko fi def Cheikh Abdou Lahad. Dëgg la nag, bari na fi béréb yi ñu tuddee kër Sëñ Tuubaa, waaye kër goo xam ne daal bu sëñ bi ñëwoon mën caa dugg wala gan mën faa dal, moo ko def Cheikh Abdou Lahad. Waaye xool université boo xam ne xoolal ni mu toll, waaye xoolal bibliothèque bii nga xam ne boo xooloon tey mboolem bibliothèque yi nekk ci àdduna bi yépp, li daje fii ci kaamil ay masaahif amul fenn. Te la gën a yéeme mooy kaamil ya ne ca biir la ci ëpp njaboot goo ko bind. Te boo génnoon tey fii ci naar yi doo gis lu mel noonu. Boo dikkoon tey da ngay gis njabootu Sëñ Tuubaa gi, kaamil yi ni mu mel, nga xam ne doom yi, sët yi, seen kaamil yooyu ñoo ko bind. Waaye xoola ba ci jumaa ji ni ko Sëñ Abdou Lahad yokke, booy settantal fi ne lu ne dindi nañ ko fi, waaye yokku Sëñ Abdou Lahad wi, xool ko moom lu mu mën a doon ba bi ñuy installé yo soroor yi sax am nañu jàppoon ne dañuy dagg ci ñaari coll yooyu, waaye gisoo dañ lim fi yokk dañ koo wóoy, ndax moom da dul jëf ci lu ñuy wax ne làmbatu, waaye lu mu jëf da caa am ndigal, mooy day jot ndigal ci Sëñ Tuubaa. Loolu ay jëfam nam cay mele ak ay jëfam nam cay mate. Waaye nga xool it li mu wax ne wa amanal ahla wal jiraana wa nuzula. Xoola Tuubaa ni ko Sëñ Abdou Lahad aare. Bi mu fi indee dawkat yooyu, daa am ñu doon wax ne waaw, Sëñ Abdou Lahad lu tax mu di fi indi ay dawkat? Mu ne ñooñu seeni morom la ñuy seet. Kon xam na ne ab dëkk sécurité ba ca war mu def ko, te téewul it bu dee yërmande kenn mënu koo jot ci yërmande. Wala sëñ Abdoulaye Jaxate waxoon rek daan na yu taabi mar saa amdin wa yasfaw an si xalati wala yu bali bi la si jaxela. Nee na ku juum da lay baal, ku tay taylu mu toppanteeg yow, ku ko réere du la faale. Yum naahu bahru nada yusrahu sayfu rada yurdil ahaadi wa yuxtil xibba ma amala. Nee na nday joorub sëñ Abdou Lahad nee na mooy géej mbambulaan, càmmoñ bay jaasi. Nee na soppe bu ñëw fa moom loo bëgg mu jox la ko, waaye korib kàccoor mu dàkkol. Mu ne mooy koo xam ne it ku ñëw fi moom ngir am looy wut danga ko am, waaye nag boo bëggee ko ni mel nee na doo ko gis. Kon loolu bokk na ci ay jëfam, jombut bokk yi ci des sëñ Xaadim mi dana indi la leen. Noo ngi jégglu bokk yi ba kàddu gi ñëwaat ci ñun.
Jërëjëf sëñ Gana, waxtaan wi am na solo lool. Léegi nag niñ ko waxee woon léegi, jataay la boo xam ne ñoo ko sàkku ñëw ngir defe si ko fii ci Cheikh Ahmadul Mamoun, waaye moom itam mu nangul ñu ko, muy lu am solo loo xamante ne bii wax dëgg Yàlla xat-xat yi bari na, kenn ku nekk gis na xataayu bis bi, waaye nag loolu lépp mu bàyyi ko ñëw ànd ak ñun jataay bi, jàpp ne rek daf koy def ngir jëmmi waajuram mu tedd wa, waaye tamit faj yi tey taalibeb Serigne Touba boo xam ne am na lu muy sàkku mu defal ko ngir jëmmi Serigne Touba. Léegi nag ñu ñëw tuuti kon ci moom mi nga xamante ne bii tey fekk nañ ko fii ak lii mu ñu defal sëñ Gana.
Waaw, jërëjëf. Xam naa loolu buñ ci jëlee tuuti rek sëñ Xaadim mi danañ ci gën a kii, ndax sëñ Mouhamadul Mamoun mii ñu nekk fii ci jataayam tey bokk ci njaboot Cheikh Abdou Lahad, soxna su sell si ci suuf di soxna Tahiratu Mbàkke di way juróom, nga xam ne soxna si ci njabootu sëñ Modou Khari, yaakaar naa mooy caatum sëñ Modou Khari, loolu la ma soxna si waxoon. Te ku xam sëñ Modou Khari, xam digganteem ak Serigne Touba, xam magi gànnaar ña, da nga xam kon ku mu doon. Waaye loola lépp la muy baax baax ay way jur bi nga ñëwee fii ni nga gis nit ñëpp def ko bàyyi seen yitte, moo di sëñ Mouhamadul Mamoun dafa am ay jikko yu daje ci moom yoo xam ne Imaamul Junaydi moo waxoon ne comme daje fi yow.
Yàlla dana la yëkkati ba ñëpp seen la. Nee na doon ko ne sa jëf néew na, dana la yëkkati. Dafa waxoon ne arbaxun turfaxul abdu walaw xalla ilmuhu wa amaluhu, alxilmu wa saqa wa tawaadu wa husnul xulqi. Nee na mooy lewet, toroxlu, suufeel sa bopp, rafet jikko, tabe. Te lii may wax, ku miin sëñ Maamun mën ngaa waat ci Yàlla ne lii may wax dëgg la. Waaw, mën ngaa waat ci Yàlla ne lii may wax dëgg la. Ndax nit da nga wax dara, ñu ne day jubloo solal kogam mbubb. Sëñ Maamun doxul ci ku ko xam, doxu ci, wutul ku ko xam, ndax xam na fi ba ko sëñ Tuubaa tànnee boole ko ci boppam. Sëñ Abdu Lahat di way juram la doy looloo lépp. Amul kenn ku ko jege ak ku ko sori ku xam yitteem, amut, amut. Lu mu mën a doon nag bàyyee na ko boroomam. Waaye lewet gii ma wax, ku ne xam na ko ci moom. Lewet yóbbee na ko, xàmmeewul ku mag, xàmmeewul ku ndaw. Ay këram a ngi nii, kenn gardewu ko, kenn nekku fi di ko. Saa yoo ñëwee moom ngay fekk saal, boo ne asalaamaaleykum, moo lay wax waaleykum salaam. Te nu fi nit toll ba jafee gis rek toll na ni, ndax la ko maye mooy sëñ Tuubaa di sa jur sa way jur, te noonu la mel ci moom. Lewet googu moo ak suufeel boppam it. Boo leen dajee, gis nga ko bi mu dugg see léegi, loolu doy na ci misaal. Lu mu waxal boppam, teemaa toog fii ci suuf, ndax toog ci kaw baa du nuru ak boore. Kon yow loolu xam nga sëñ Mor yaa ko seeral sa bopp. Ah, kon loolu doy na ci bu ma la waxee loolu. Rafet jikko nag, jikko ju rafet nag, loolu mën a muñ gaag, yaatu gaag, suufeel boppam gaag, doylu gi. Li gën a li bokk na ci jikko yi ma gën a neex ci sëñ Maamun, mooy sëñ Maamun daa doylu. Amut ku am milliard ak ku am téeméer ku dul ne la nga am yéene na la ko, waaye lim am doy na ko sëkk. Saxaa nag muy tabe nag, dama ci daan reetaan sax, ndax xam nga sol mbubb mu rafet mu seer, jël ab taximaan ba noppi ñëw may ko ko. Xam nga loolu ab nga xam ne am na ci benn taximaan boo xam ne nii ba léegi daana ko calaa doxee, du ma ko nuyu. Palmaan bu rafet bu seer, garaam mbubb laa la xam nga, waxuma la ab mbubb, garaam mbubb sëñ mi ñëw rek simmi ko sànni ko, maanaam wàccee ci oto bi rek sànni ko, simmi lépp jox ko ko. Tey jii bu yoree dara, boo yeexee, waxuma la yow muy jël ci yow dara, waaye yow lam yor moom loola lay jox nga yóbbalu. Dara rëyut ci moom, parce que sëñ Tuubaa dara rëyut ci moom. Fii nu nekk ci gox bi, xàmmeewul muy taw, xàmmeewul muy naaj. Barki démb rek am naa tudd moo xam ne taw bu metti la. Bi ma ko woo na ko nañ indi xale bi ñu tudd soo ko fa, dana ma déedéet, man mii maay ñëw xéewal la. Nga xam ne moo ñëw ci biir taw bi. Loola waaye fa ko waral ak baax a ko waral, te noonu la ëmbale ñëpp ñi nekk ci gox bi. Moo tax boo gisee sëñ Xaadim dana la ko gën a leeral, gox bi yëpp maase nañ. Ay mafatihul jinaan, ay tasawudu sixaar, ay daayira lañ def. Daayira luñ ko tuddee soppe sëñ Modou Mamoun. Lu tax ñu sopp ko? Kenn ku la jikko jëm. Semaine bii yëpp daayira yaa ngi ñëw, ku xëy ñëw ba ngeen di ñëw, daayira bi ngeen fekk muy siyaare, daayira bu nekk ñëw. Te buy ñëw lu muy doon ay ndawa cay nekk ak jigéen, waaye lu ñu wax mooy sëñ Mamoun dafa woyof, dafa baax, lu yëngu ci kenn ci ñoom mu ñëw teewe si ko. Bokk ci it yi nga xam ne xamees na ko ci moom nun, ndax nit ki wa ma shahidna illa bi ma alim na, nit ku nekk lu seere lu mu xamul. Moo di li ñu xam ci moom, li ma la wax ne la doylu gi yóbbee na ko, kenn mësu koo dégg ci leen. Yaakaar naa ñi miin sëñ Maamun sax néew na. Bu dee dem ci jataay mën naa jëkk a dem baa mu mujjee ñëw jëkk faa jóge, lépp ngir nëbbutu ak làq boppam ak nag amuk teeli bi ak teeli ku bëgg sëñ Tuubaa la. Na nga xam ne nag li ma doon wax sëñ Blaat, ku bëgg sëñ Tuubaa la moom sëñ Modou Mamoun mi. Te ñi ko miin ñëpp xam nañ ne booy wax ci sëñ Tuubaa rek muy tàggoog sa bopp di soppi ko. Bëgg sëñ Tuubaa lool, di yëg sëñ Tuubaa yi nag fu mu toll da koy yëg sëñ Tuubaa, di doxee sëñ Tuubaa, di waxee sëñ Tuubaa. Doon ku bari yërmande, koo xam ne xolam yërmande bindee fi la ci nekk. Waaye nekk ku sàmm, koo xam ne benn xaritam wala benn taalibeem wala menn mbokkam mu koy dégg ci looy ruse amut, amut, kenn dégg ko ci loolu. Loolu nag kum neex mën ngaa vérifier, mën ngaa xool fu la neex. Kon la sëñ Abibu Mbàkke waxoon genn kilifa ba mu ko seetsee rek na ko yet dellu la, mooy diine jëmu la, bokk gi nga nekk jëmu la, yoon wi nga nekk it jëmu la. Loolu it moo dal sëñ Modou Mamoun mi, mooy diine jëmu ko, yoon wii mu nekk di yoonu murid jëmu ko. Ndax ku ko fi mag jox na la cër, fonk la, ku ko fi mag it jox na la cër, ndax cër ba mu lay jox mooy sëñ Tuubaa lay xool ci yow. Barki démb rek am na ku fi ñëw koo xam ne ñoo bokk sëñ Abdou Lahad, bi mu koy nuyu boo koy xool da nga day mel ni man maay nuyu sëñ Mamoun, maanaam ci misaal rek ni ma la ko mën a waxee, maanaam man bu may nuyu sëñ Mamoun la ca war cee war ma simmi dal sukk na ma koy defee noonu la koy defee ca ñooñe mu bokkal.
Kon loolu war ma la, kon yoon wi jëmu ko mu nekk. Kon la ñuy ñaan te di ko sàkku ci bokk yi nga xam ne ñoo ngi ñuy seetaan foo mu mën a nekk, mooy ñu ñaanalal nu ko Yàlla, suñ borom yàggal ko fi te mottali ay yéeneem, mottali ay naalam, te yoon wii mu tege ñu ñaan Yàlla suñ borom dëgëral ko ci boppam. Bu féete gi mu féete Sëñ Tuubaa, wakkiirlu gi mu wakkiirlu ci maamam, doyloo ko, suñ borom gën ko fay yàggal. Buggul feeñ, buggul wanew, buggul nangam, buggul leen. Sëñ Tuubaa dundu xasaayit waxtaan. Boo ñëwoon tey bu xéewlu jotee, ñëppay bokk di xéewlu. Loolu jafe na de. Demal fee nga ànd ak sëb sëfoor bopp taxi, léegi ngeen ñëw daje, ñu xéewal jot, xéewlu jot, sëñ Maamun day ñëw wàcc, ñëpp bokk xéewal. Loolu nag yaakaar naa yombul. Loolu nag xanaa woyof fi la mën a yem ak suufeel boppam. Kon ku baax a ngi nii, ku woyof a ngi nii, ku kilifa la goo xam ne ñi mu am lanteel ñëpp. Loolu doy na ci ñii fi toog nii, sëñ Moustapha mi ma la wax nii léegi. Kenn ku ci nekk boo déggee ndigalam, loo jàpp da nga koy bàyyi. Kenn ku ne am na wasiila, waaye la tax nga teg ko ci sa kanam, fonk ko, moo jikko joo gis ci moom. Boo leen àndee moo lay gën a dàq jaamu Yàlla. Looy xëccoo mu bàyyee la ko. Bu dee bëgg sëñ Tuubaa mooy maamam, boo leen waxee léegi mu tàggoo sa ko, bàyyi la fii ci salle bi léegi dem fatu ju tuur ay xéewal. Def na ko ay yoon yu dul jeex. Kon loolu sëñ Mor la ci des, sëñ Xaadim bi dana ko gën a mën a mottali. Waaye leen waxoon na ko yalwaanaat bokk yi, ñi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan fu ñu mën a nekk ci àdduna bi, mooy nu ñaanalal nu ko moom sëñ Mahamadou Mamoun, nan nu ko ñaanalal li mu bëgg ci sëñ bi Yàlla na am, waaye li sëñ bi bëgg ci moom it Yàlla na am. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf sëñ Gana, ni nga ko waxee rek noonu la ñu koy defee. Ñuy sant bu baax nag ci leeral yu am solo yooyu, waaye day firndeel rek ne bokk na ci Serigne Touba Cheikh Abdou Lahad, ndax jëmm ju sell jooju ñu njëkk a waxtaanee, li nga xamante ni wax nga ko fi ci moom ci ay jikko, ay jaar-jaaram digganteem ak ku tedd ki di Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba, ku mu am ku nekk rek bu ñu waxee loolu ci yow itam warta bett kenn, ndax lu mu liggéey la ci Serigne Touba, waaye tamit lu ko Serigne Touba di faye lay doon. Du ñu def rek kon lu bàyyi Serigne Khadim nag kàddu gi moom itam, su ko defee mu sof ci fi Serigne Gana daanelee rek laataa ñuy tëj jataay bi.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ah, sëñ bi dey, maanaam sëñ Gana moom li jaroon a wax lépp wax na ko, matale na ko it noo xamee ni si moom ñun lott nañu di sof lenn ci ay waxam, ndax wax dëgg Yàlla maanaam xam-xam bi ak taalibe gi ak pas-pas bi, te li muy wax lépp tegu fu leer loo xamee ni si. Kon moom ñun xanaa kay dañuy sànni kàddu ba noppi mu door a waxaat lu ca dëng mu jubal ko, waaye moom bu xësee ba sànni kàddu rek daanaka ñun dañuy lott lool ci tegaat ci lenn. Waaye nag comme ndigal la, dañuy jéem a rek góor-góorlu luñ ca mën a sof ñu sof ko ca. Ah, maanaam la nga xamee ni si man sama baay moo ko waxoon ma dégg, dani dafa toog ak Sëñ Blaat ca bokki barka, nee na am jëmm ju ñëw daat ne Sëñ Blaat: ah Mbàkke, man de lang ma ñaanaloon gise naa ko, nanga ma ko ñaane woon laa ko amee. Ne Sëñ Blaat ne ko baadu da mais ko dangaa jàpp ni am ñàngoor dey maanaam ñuulaay ba rek la doon ne ca baay ba, doon ne na ca baay ba leneen lu dul ñuulaay ba. Kon loola dafa feeñ kon ci Sëñ Blaat ak sëriñ bi, ndax boo xoolee comme ni sëñ Gana wax, Sëñ Blaat ni mu doon doxe mooy ni sëriñ bi doon doxe ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak sunu boroom. Kon sëñ Maamun mi it maam noonu it moom it lay doxaatee ci Sëñ Blaat, ndax bu fekkee damay faral di wax wax boo xamee si, ndax Sëñ Blaat dafay koo xamee si moom ak lu mën a xew amul woon complexe ci sëriñam muy sëñ Tuubaa. Kon nag man ndegam man damay maanaam jaamub taalubeem, man damay ndax matuma ko taalube, man sëñ bii mooy sama sëriñ, man damay jaamub taalubeem. Kon man waruma am complexe kon wax ci Sëñ Blaat loo xamee ni sii muy lu ma yëg rek te di ko dund, muy comme ni ko sëñ Gana waxe. Ndax moom man damay wax ni sëñ Tuubaa fa mu jaar Yàlla ba suñu borom jël léppam jox ko, niki rek noonu mi ko waxe ilee xutta barakaatillaahi yaa man asamtani bii min laahi. Kon suñu borom kon lu mu yoroon moom da koo jox sëriñ bi, ndax barkeem mooy léppam. Cheikh Samba Diarra Mbaye leeral ko ca wayam wa ne alhamdulillahi ki may xamal bu wér te di ma may xéewal ci barkeb lu mu xëy jébbal lu dooni xéewalam. Kon Yàlla moom ay xéewalam yépp jébbal na ko sëriñ bi, kon sëriñ bi yor lépp. Xoolal la sëñ laa doxoon xayaati wa mamaati wa xarakaati wa sakanaati, loolu la waxoon daal ne defe nañ ko noonu. Noonee nag mu ko defee kon maanaam moom nag la ko la sëñ bi la Yàlla fay sëriñ bi, bu ko sëriñ bi fayee rek ngir sëriñ bi li ko ñoroon muy taalibe yi Sëriñ bi jóge na fi, ñu dem ab diir, ñépp wàcc yoon wa. Sëñ Abdou Lahad ñëw tegaat ñépp ci yoon. Ba noppi nag ci lu dul complexe, muy lan? Ay murit lan yoo xam ne Sëñ Tuubaa rek lañ yaakaar tey ak ëllëg. Wóolu ak gëm ak ragal ak yaakaar Sëñ Tuubaa rek lañ koy def. Te loolu day bu ñu xoolee boobu pas-pas, ci boobu pas-pas maanaam kenn mënatu koo romb. Kon Sëñ Abdou Lahad kon bu fekkee kon dañuy wax kon diggam ak sëñ bi, bu fekkoon gëm Sëñ Tuubaa aw ñam la, Sëñ Abdou Lahad lekk na ko ba mu jeex, dara desu fa, da ngay martaat rek. Bu doonum ndox, Sëñ Abdou Lahad naan na ko ba mu jeex tàkk. Bu doon it jëmm nga ni kon mooy Sëñ Abdou Lahad, bëgg Sëñ Tuubaa mooy Sëñ Abdou Lahad. Léegi nag kon li fi des kon mooy lan? Ñun li ñu war a def kon mooy maanaam ñun bëgg Sëñ Abdou Lahad, maanaam ndax fi nekk nii tey bëgg Sëñ Tuubaa ak loo mën a wax rek, maanaam fi ne tey ko ci bëgg Sëñ Tuubaa, waaye boo ne koo wóolu mu ne la Yàlla, koo ragal Yàlla, koo yaakaar Yàlla, moom la dañ la wóolu ak gëm ak ragal ak yaakaar Sëñ Tuubaa rek lañ koy def. Te loola booba ñëpp a ngi fi, amu ci complexe. Kon ñun kon it waratuñoo am kon ci complexe kon wax kan muy Sëñ Abdou Lahad, ndax li mu jëf maam ba àdduna sosoo ba tey amul ku ko mës a jëfal sëb sëriñ. Sëb sëriñ jóge ci nekk ci dëkk bind ab téere rek ni nii laa bëgg téere ba mel ni dem. Sëñ Abdou Lahad ñëw jël téere boobu lu mu bindoon muy Matlabul Fawzayni, Sëñ Abdou Lahad jëmmal ko. Te Sëñ Abdou Lahad, te Sëñ Tuubaa da doon ñaan ci Matlabul Fawzayni naan Yàlla lii laa bëgg ci dëkk bi. Sëñ Abdou Lahad moom ñëw ne ko li nga ñaan Yàlla ci dëkk bi maa la koy defal. Kon kooku leneen la. Su ko defee nag kon ñu dellusiwaat ci suñu digg ak sëñ Modou Mamoun mi, ndax comme la ma la waxoon rek ne la ñàngoor maam doon na ci baayam leneen lu dul ab ñuulaay. Xam nga fi ne nii tey dañoo dem ba delloowaat nit ñi ci lislaam, maam dindi seeni pas-pas, muy lan léegi ab sëriñ nii la war a mel, ab sëriñ moom ba mu bokk ci Sëñ Tuubaa la nekkub sëriñ. Loolu moom mooy li nekk moom, ndax amul kenn koo xam ni li nga nekk yow yaa ko def sa bopp. Sëriñ bi mooy tànn nam ko soobee. Yàlla daal bind na teg, Iblis tànn, Muhammadu Rasulullaay tànn, Sëñ Tuubaa tànn. Amul nag ku jëf lu tax ñu tànn la. Loolu moom mooy wax ji. Maam du caaginu tey yéefar ba Iblis tànn dafa jëf lu tax Iblis tànn ko. Jullit ba Muhammadu Rasulullaay tànn jëf lu tax Muhammadu Rasulullaay tànn. Ñun ñi jëfuñu lu tax Sëñ Tuubaa tànn ñu. Kon nag su ko defee kon ñoom ñii nag nga xamante si Sëñ Tuubaa ci biir tànneef googu leen jëlaat boolewaat leen ci boppam. Kon foofu amatul loo xamante si dañ koy gëmloo murit yi ci ab sëriñ nangam ak yu déedéet, ba mu bokk ci Sëñ Tuubaa rek la doon sëriñ. Loolu moom jëfi Sëñ Tuubaa la, faat na. Comme moom ni mu koy waxee ne damaa xëy rek bis yaa ngi dégg ba maam ñu ne ma sëñ Maamun ma bokk ci Sëñ Tuubaa. Kon nee na loolu kon daf ko war a moom defee maanaam lu koy tiit, lu koy yokk pas-pas, lu koy tax mu gën a gëmaat Sëñ Tuubaa. Kon moom xam na boppam, waaye ñun nag ñoo ko war a xam, muy ci woyafam, muy ci mbaaxam, ci laabiram, ci bëgg Sëñ Tuubaam, ci jël Sëñ Abdou Lahad nag maanaam li ñuy wax idole def ko idole, di xool ndax day wax ni Sëñ Abdou Lahad day awma kàttan ga, awma it maanaam sañ-sañ ba ngir Sëñ Tuubaa ga, waaye nag maam bëgg gi moom maam dinaa bëgg rek moom maanaam lépp loo xam ne si bëgg na ko rek Sëñ Tuubaa ma bëgg ko ci moom. Kon ñun suñu goree kon ñun noonu lañu war a mel ci moom. Te li sëñ Gana wax am na ci loo xam sax kenn mënu koo wax, yaa ngi ba waaye jëmm ngi joo xam ne si daal ngir gàttal ñoo ngi jéggul ndax man matuma seede ci moom, ndax li ko waral mooy maanaam daf maa jëlee fu doy waar. La sëñ Bay Jax doon wax Sëñ Tuubaa naan ko fa ay di fëkke nit nga nu fëkke teg ñu fu fëkke yéggul ci sag mbaax, yow dong yaa baax ngir yaa ni cas baax ni casi xar baax jox ñu ci sag mbaax. Kon sëriñ bii nun noonu la def ci ñun, moo tax kon duñu mat seede ci moom. Kon daal dañuy sàkku comme ni ko sëñ Gana waxee, ñu koy ñaanal ci barkeb Cheikh Abdoul Ahad maa mu yàgg fi lool liggéeyal Sëñ Tuubaa li mu bëgg, ndax moom kat mooy jëmm joo xam ne si moom li mu jàpp mooy ku ñëw fi moom, moom moo la war a ñaanal, moo la war a jox nga yóbbu, moo la war a dimbali, moo la war a jàppal boppam, moo la war a jàppale. Moom li mu jàpp moom mooy moom ku ñëw fi moom rek moom loolu la war a def. Ngir lan? Sëñ Tuubaa daal moom comme sagale na ko ba boole ko ci boppam rek, kon moom li war ci ñun lépp moom la war. Ku mel noonu nag kon moom loola kon defu ko ngànnaay lu muy xeexe, defu ko doole ju muy xeex, waaye da ko def yërmaane ngir ci ñun. Kon loolu kon moo tax kon lañ amoon ci loo xam ne si dinañ ko ci wax. Ñoo ngi jégglu kàddu yi, lépp lu ci dëng nag ñoo xam ne ci ñun la rek, waaye ci suñu pas-pas rek lañ doon wax ci suñu sëriñ. Ñoo ngi jégglu kàddu gi yëpp. Aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf mbokk yi, kon nag lii moo nekkoon jataay bi nga xamante ne bi tey jii jagleeloon nañ leen ko, jëmaloon ko ci jëmm ji sell ji nga xam ne moom la ñuy fàttaliku tey, mu di Serigne Touba Cheikh Abdou Lahad Mbacké.
Dégg nañu itam liggéey bu am solo bi nga xamante ne bi defal na ko lislaam, waaye defal ko Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba, defal ko itam mbooleem taalibe Serigne Touba yi. Mu nekk loo xamante ne bi loolu bokk na ci liñ ci jublu woon, muy fàttali ab liggéeyam, fàttali itam ay jaar-jaaram, fàttali ay jikkoom, ba ñi nga xamante ne bi ñooy sàkku ngërëmam wala ñuy ay liggéeykati Serigne Touba mën a xam bu ñu ko dee roy fan la ñuy teg seen tànk. Di gërëm Serigne Mouhamadou Mamoun ci woyof geeg jàppandal geeg nangu gi nga xamante ne bi nangul nañu ko jataay bi, waaye jaare ko ci Serigne Gana Messere Muxtaar mi nga xamante ne bi moom itam def na ci taxawaay bu am solo. Di sant mbokk yépp, kon limoon nañu leen ci ndoortel yi, du jar ñu koy baamtu, waaye képp ku fi teew rek ñu lay sant bu baax a baax, di la gërëm, di leen ñaanal jàmm ak xéewal yéen mbokk yi nga xamante ne yéen ñu bàyyi xel, waaye di leen dig daje beneen jataay. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.